Mbokk yi, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum. Ñi ngi rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bismillah ci xibaar yi. Li ca gën a fës, am na gaal gu jóge woon Fass Boye, ñu ne ña ca nekkoon danoo dem ca Maroc. Loolu nag, ki nga xamante ni moom mooy consul bu Sénégal nekk ca Dakhla nee na kon 79 ci ñoom gis nañ leen. Dafa mel ni marine royale bu Maroc ñoom ñoo leen sauvé ba fi mu toll. Kon yónnee na ndaw ngir ñu xool ñooña ci lu nekk ak naka lañ mën def ngir mën leen a taxaw. Di ngeen dégg kon kii di Babou Sène, nekk consul général bu Sénégal fële ca Dakhla. Ñu wax it ci ay doomu Sénégal, ñoom dañoo demoon mission, ñenn ji fële nga xamante ni moom mooy ca Niger, bëggoon na ñibbi si nag. Seen ab lim toll na kon ci lu toll ci 30. Ñoom li nu bëgg mooy ñibbi ci fii Sénégal, ndax CEDEAO dafa am ay sanctions, ay daan yum tekk réew moomu kon di Niger. Ba tax na kon roppalaan mënatul dem, mënatul dikk. Tiit nañ ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi wax intervention militaire foofa nga xamante ni moom mooy ca Niger. Li nemmeeku fii ci Sénégal it mooy manifestation bu amee am ñuy jëfandikoo safara. Loolu nag, ki nga xamante ni xam-xam màcc na rek ci wàllu histoire traditionnelle, mi ngi ñuy waral li ko mi ngi expliquer lan moo ko waral, muy loo xamante ni jàpp na ni kon musiba naaru laay la fii ci Sénégal. Sénégal googu daal di qualifié final ci Afrobasket ci jigéen ñi. Loolu nag, am nay journalistes yu ko jàngat, ndax Sénégal tàmbali bu métti la defoon. Danañ dem fële ca Kigali, fekk fa suñu ndaw Pape Fara Ñing ak yeneen i naataango ngir ñu xool naka la ñuy waajalee final bi seen diggante ak Nigéria la. Su ngeen taaxee loo ñu yaatal xibaar yi. Dal leen jàmm ci xibaar ñi ngi leen ko doon wax. Dañu dem fële ca Maroc, ca Dakhla. Foofu nag, ku ne xam na ni waa Fass Boye ñi ngi doon woote wàllu seeni doom. Lim ba ëpp 150 ñoo jëloon ni gaal boobu léegi gisuñ leen, ëpp na 20 fan. En tout cas, am na 90 doomu aadama ak juróom-ñeent yoo xamante ni kon jàpp nañ ni ñoom ñooñu ñi ngi jóge woon Sénégal, rawatina kon Fass Boye. Ba tax na kon marine royale bu Maroc daal dinañ leen di sauver. Consul général ba nekk fële ca Dakhla daal di koy dëggal, yónnee ndaw sax ngir ñu xool naka leen def rek ba mën leen a taxawu. Excellence Babou Sène, ñu déglu ko.
Consulat bi, li mu mën a confirmer mooy effectivement démb ci guddi am na benn gaal boo xam ne marine royale marocaine xett na la na seeni borom ba indi leen ci waaxu Dakhla yi. Alors ce matin bi ma jokkook les autorités marocaines, nee nañ ma 99 nit.
Mu mel ni kon boobu élément dinañ ci ñëwaat, Famara, muy explication yi nga xamante ni consul général bu Sénégal nekk fële ca Dakhla mi ngi koy indi rek ci 79, kon muy 79 personnes yoo xamante ni jàpp na ni kon ñi ngi jóge woon fii ci Fass Boye ngir dem rek fële ca Espagne. Ñoom nag, ba ñëwee ba ca Maroc, kon la leen ñi nga xamante ni muy marine royale bu Maroc daal di sauver. Ba tax na kon Sénégal mi ngi xool seen rapatriement bi, wute nag ak waa Fass Boye leen wax, parce que ñoom jàppoon na ni gaal yu bëri ñoo fa jóge woon, ndax lim ba ëppoon na 150. Jamono ji kon 79 kott lañ ci gisagum. Dinañ ci ñëwaat kon balaa xibaar ya jeex ak li nga xamante rek moom mooy explication consul général bi foofa ca Dakhla. Yeneen doomu Sénégal ñoom ña nga ca Niger. Foofa ab coup d'état moo fi am léegi tey mu am 10 fan. Ba tax na CEDEAO daal di jël ay daan teg ko dëkk boobu di Niger. Loolu nag tax na rek ña fa demoon ci mission, ñi ña nga ministère de la Santé, Sonatel, xëyoon nañ sax dem aéroport bëgg ñibbi si waat, doo delluwaat seen hôtel. Li ko waral mooy espace aérien bi nga xamante ni kon dañ koo tëj ba ab roppalaan du jóge ci CEDEAO mën a dem fële ca Niger. Ca jamono jooju tamit, waa CEDEAO app bi ñu jox Niger ngir ñu delloo nguur gi kii di Bazoum fee ak dimanche la dàqun kon songu leen ci wàllu intervention militaire. Loolu nag am nañu ci tiit, waate borom xam-xam bi di docteur Bakary Samb jiite Timbuktu Institute jàpp na ni rek CEDEAO ci logique am la nekk, ndax dafa am ay sart yoo xamante ni dañuy tere coup d'état, araamal ko fii. Ku ko def kon li nga xamante ni mooy seen force d'attente yooyu mën leen a song. Ñu déglu ko.
Décision bi nga xam ne Sénégal jël na ko tey ci yónnee ay soldats fële ci Niger, Dafay jëmmal engagement ak yi nga xam ne moom la jël ci wàllu CEDEAO. Ku ne xam ne ni Sénégal dafa nekk membre fondateur ñi nga xam ni sos CEDEAO, te texte yi nekk CEDEAO dafay dàq lépp lu jëm ci coup d'état, dàq lépp lu jëm ci ay putsch ak yeneen yoo xam ni day nasaxal démocratie. Ñaareel mooy suñu engagement yi ñu am ci Union africaine dafay tënk Sénégal ba nga xam ne yu mel ni su amee, il faut mu dugal ci loxoom. Mais li jar a fàttali mooy li xew Niger dafa violer lépp loo xam ne jëm ci texte yoo xam ni mooy texte CEDEAO ak texte yi nga xam ne moo am ci wàllu Union africaine. Ba suñu bàyyee lii mu continuer tey, amul benn régime boo xam ni tey mën ngaa tëdd nelaw, day nasaxal démocratie ci sous-région bi, boole ceeg yi nga xam ne mooy ci wàllu kaaraange yi mu mën indi ci ay loraange yoo xam ni benn réew mënu ci mucc. Mais nag d'habitude yeneen réew yi, bu fekkee engagement yu mel ni dafa am, suñu soldat si engagé wu, ñëpp dañuy def benn dànk ànd ak ñoom, encourager leen, te lépp loo xam ne jëm na ci wàllu débat boo xam ne day indi critique, loo xam ne day jouer ci morale des troupes, ñu wàññi ko. Mais li ma yaakaar mooy mën nañu bañ a àgg sax ci intervention militaire, ndax boo xoolee fan yi passé, lépp lu jëm ci waxtaan, am na ay délégation, ay kilifa diine, ay chef d'état yoo xam ni ñu ngi jéem pour lépp delluwaat ci jàmm. Yaakaar naa ni daal mën nañ mën a àgg ci engagement militaire wala ci intervention militaire ba jàmm dellusiwaat foofu ci Niger. Mais su jamono tolloo fi mu toll, ay soldats engagé wu sur un front, dafay laaj waa réew mépp nekk benn tànk, nekk seen ginnaaw te dakkal lépp loo xam ne jëm na ci débat wala jëm ci ay contradiction.
Jërëjëf docteur Bakary Samb. Dañuy waxaat kon ci mbiram waa Fass Boye yooyu am ñu jëloon ni gaal ngir dem fële ca Maroc takk fa, ba tax na rek kon ñu mujj leen a sauver. Lii di kon consul bi ñëw na ci expliquer kon ci yan anam la leen rek ñi nga xamante ni kon mooy kilifay Maroc daal di jàppale, rawatina seen marine ba Babou Sène la tudd.
Consulat bi lim mën a confirmer mooy effectivement démb ci guddi am na benn gaal boo xam ne marine royale marocaine xett na la na seeni borom ba indi leen ci waaxu Daxla yi. Alors ce matin bi ma jokkook les autorités marocaines, nee nañ ma 99 nit ñoo nekkoon ci gaal bi. Donc changé waat chiffres yi, donc 100 bu manqué benn ñoo nekkoon ci gaal bi. Alors donc yónnee naa ndaw ce matin ci fi ñu leen logé, parce que ñu ngi leen logé ci centre d'accueil et d'hébergement bi ñuy wax Argob, à 100 kilomètres de Dakhla. Première information yi daal, Fass Boye la ñooñu jóge. Maintenant am na ñu ma woon ak waa Fass Boye ce matin di ma naan ñoom ñu ngi ut ay gaal yu bëri, pas benn gaal rek mais yeneen yeneen gaal. Ma ne leen nag ñun benn gaal moom moo fi yegseegum. Maa ngi ñaan Yàlla nag di ko tibbee sama xol pour que gaal yi ñuy wër yépp mën a feeñ, seeni borom sain et sauf, et puis ñu yegsi fii Dakhla, incha Allah.
Ci biir réew mi, ministre bi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi demoon na ca Thiès doon nemmeeku rek ñi moom ñetti tata yéen fa jafaloon bërki démb, muy ñoo xamante ni kon dañoo jëfandikoo woon ay cocktail molotov. Moom Mansour Faye daal di ñaawlu jëf lu ni mel, ne gouvernement bu Sénégal dina def kéemtulaay kàttanam rek ba aar alalu ñi nga xamante ni kon moom mooy transporteur yi ci wàll woowu, ndax li nga xamante ne ay acte terroriste la mën a sa ko nangu fii ci réew mi. Ñu ngi victime yi nag dinañ leen gunge ci njàppandal Cheikh Anta Diop Seylatir.
Ay minibus Tata yu ñu lakk ba ñu jeex tàkk fii ci diwaanu Thiès, jëwriñ ji nga xamante moom moo yor wàllu transport dikkoon fii di ko mettitlu, nee na jëf ji de lu metti waa réew mi la.
Mu nekk loo xam ni communiqué bu président def démb déjà wane na taxawaay état bi ci naqarlu ñaawteef bi nga xam ni am na ñu ko def attentat, parce que c'est dañ ko lu ñu organiser la, lu ñu waaj la, exécuté ko. Lu ñu ci doon jublu nag ñëpp xam nañ ko. D'abord mooy faat nit ñi, loolu am Dakar. Xëy na Thiès dafa rëcc, dégâts matériels ñoo ci am, mais lu leen taxoon jóg loolu la, parce que au-delà attentat bi dañu bëggoon téye économie dëkk bi. Téye économie dëkk bi, bu transport doxulee dara du dox. Waaye taxawaay bu ci aftu am, dama koy sant bu baax, ngeen gërëm ci taxawaay boobu la, parce que état du voilà du den tëll rek ñëpp jaxasoo, ñëpp tiit, ñëpp ragal, ñëpp dem làqatu ji. Déedéet, bu loolu naree am kon état am, état du fa nekk.
Mansour Faye nag nee na nguur gi nag du dellu ginnaaw, dina taxaw jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy def ñaawteef yi, te it ñi nga xamante ne ñoom la ñu taal seeni bus, nguur gi dina leen jàppale.
Donc loolu toujours président day jox ndigal le ministre Samba Ndiobène Ka pour mu seeti leen, indi leen ndimbalu état.
Ministre des transports nag tontu na ñi nga xamante ne nee nañu attentat bi amoon Yaraax ay politique la.
Que des personnes mal intentionnées essayent de s'exercer dans la manipulation.
Ñi nga xamante ne dañoo jóg di lëndëmal xelu nit ñi, seen problème la. Ñun lu ñu xam mooy lu am la. Chauffeur bi doon dawal bus bi wax na ak ñi nga xamante ne sax am nañ ci ay gaañu gaañu. Responsable yi yëngu ci wàllu transport nekk ci région bu Thiès, ñoom ñëpp dikkoon fii ci gouvernance bi. Bi ñu ci jógee, dem nañu seeti bus yi nga xamante ne dañ leen a taal ba ñu jeex tàkk.
Safara nag, ku ne xam na ni am na njëriñ bu fekkente ni kon day defar lu nit mën a jëfandikoo. Yenn saa yi nag gàllankoor, comme liñ gis muy taal ay bus, te ñi koy def it dafa mel ni rek seen xel dafa war a dem. Ñu leen di wax kon ay pyromane. Ci histoire nag xëy na bam daa am yàgg na, indiwaat ko fii nag kenn mënu ko expliquer. Buñ sukkandikoo kon ci ki nga xamante ni autorité coutumière la, ñu koy wax Baxaw Diaw, nekkoon invité Infos Matin.
Safara nag musiba la, ndax booy taal safara doo xam safara bi bu boyee fu muy àgg. Mën na sax la tubaab di wax retour de flamme, safara bi delluwaat ci yow lakk la. Bu boobaa xamuloo ban doomu aadama ngay rey. Nit sax mën nga ko mere, nga fa fetal fetal ko, xam ni booba nga ko gare. Mais boo taalee safara mën nga rey doom ya, mën nga rey xale ya, mën nga rey gàncax nga, mën nga rey alal ji. Safara ci boppam arme la woon bu ñu ñemee ci jamono néolithique, paléolithique boobu doomu aadama sorewul bàyyi ma. Mais bu mu demee ba xam ne safara du arme, arme à destruction massive la, daf ko bàyyi. Donc waxu safara na ko nit ñi bàyyi, ndax bu ñu demee ba saxal ci xel yi ak xol yi que nit ki boo amee lu la naqari rek mën nga fab almet taal, bu boobaa dëkk bi duñuy delluwaat nekkaat ay bàyyi ma. Ndax amul dara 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 lu gën yomb almet, amul dara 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 lu gën yomb gasoil pour nga lakk la nga xam ni doomu aadama liggéeyoon na ko. Te booy lakk nag lakkal, mais bul xam kan moo cay dee, xamuloo ban gàncax, ban mala, ban nit moo cay dee. Donc lakk moom musiba la. Loolu nag il faut que anthropologue yi, psychologue yi ñëw waxtaan ak nit ñi pour ñu seet lan mooy na taal, na tàkk, na dëkk bi boy. D'abord boy sax ci boppam dafa nekk mbir ba nga xam ni ci wolof mooy boy, mooy safara bu tàkk te xamuloo fu mu jëm, mooy boy. Boy na safara bu tàkkee doo xam fu mu jëm. Tubaab bi ko wax retour en flamme, mën na tàkk dellusiwaat yow rey la. Donc nit ki mën na xeex, mën na bëri te du jël safara. Dem na jamono ya nga xam ni doo boo xeexee nit encercler benn village doo ko taal, parce que taalee da ngay rey ñëpp.
Yëngu-yënguy politique nag taxoon na fitna jëpp ca université Gaston Berger bu Saint-Louis. Loolu na tax na kon kilifa yi daal di tëj joje daara ju kawe, étudiants yi jël seen i bagages yenu ngir ñibbi. 2 fan ci weeru octobre la ni tijjiwaat. Waa kurus it ñi yor kon li nga xamante ni moom mooy social ba foofu it ànd ci boobee dogal, tëj nañ restaurant yi ak village. Su ko defee kon jàmm mën a dellusiwaat. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Yéen ci étudiants yi nekk ci université Gaston Berger bu Ndar tàmbali nañuy génn ci lu jëm ci wàllu université ba di ñibbi. Loolee nag ginnaaw conseil académique bi ba mu jëlee ndogal ni dafa bëgg lu jëm ci wàllu njàng mi ñu daal koy arrêté. Benn bis ginnaaw bu ñu jëlee ndogal bu ni mel, étudiants yi nga xamante ni tàmbali nañu dem, ñoom seen i gis-gis daf ca wuute.
Bi nekk nii moom mënuñoo nekk campus social di jàng te kii bi may ñu ko quoi, contexte may ñu ko, temps bi favorable et tout.
Sérieusement dafa métti parce que dañuy subir ay retard, te ñun sérieusement retard yi moom bëgguñu ko. Am na ñoo xam sax seen premier semestre sax jeexagul. Sérieusement ñun fi ñu tolloon ni examen rek ñu dese woon.
Ñenn ñi ñoom jàpp nañ ni bu fekkee ni insécurité bi jamono jëlee dafa gën a takkarnaase ca université ba, dañoo waroon jël ay mesures, waaye nag lii ñu def boobu moytul dina leen yàqal seen i njàng.
Rek gis communiqué ñu ne dem leen ñibbi leen, fayuñu, te en plus ñoo ngi nii, situation bi dafa métti, dëkk bi tamit situation bi dafa métti, te moom daa métti trop.
Ñoom étudiants yi li ñu gën a ragal mooy année blanche mën a am ci lu jëm ci wàllu université bu ni mel.
Ça peut perturber.
Lii mën na yàq suñu jàng, mën na itam perturber université bi, te liñ ci gën a ragal mooy année blanche mën naa am.
Añu ñibbi kay amuñu choix.
Ci kàddu ko Bamba Ka di directeur bu CROUS, lu jëm ci wàllu campus social bi sax daañu ko tëj. La ñuy njëkkee nag mooy restaurant yi, loolee ci samedi bi lay am.
Restaurant yi suba incha Allah samedi bi bu ñu ndekkee ba pare boobu lañ koy tëj. Donc génne nañu note, wax nañ ko étudiants yi. Je pense que ñoom aussi ñu ngi ci disposition yi, parce que gis nañ ñun ñëpp on n'est pas en sécurité te cours yi amul, parce que campus social li tax muy nekk, li tax ñu naan campus social day fekk étudiant bi dem di jàng di ñëwaat, mais bu fekkee ne étudiant bi jàngiwul, donc campus social bi aussi waratul ne.
Tey jile ñenn ci étudiants yi ñu ngi tàmb yi di génn di ñibbi seen ay kër, yor seen ay bagages, seen ay sac ak lu ni mel. Waaye nag ñoom ñu si bare jamono jile seen xol dafa naqari, ndaxte jàpp nañ ni jamono jile université la muy dund lu metti la.
Ngir amal li naan mbiram sécurité alimentaire, tax na fële ca Kaffrine lu toll kon ci 22 cay ouvrage yoo xamante ni kon rek mën naa nekk sax ay déeg ngir ndox ma ñu mën koo jëfandikoo ci wàllum mbay ak leneen loo xam daal, rawatina mbayum dër mi. Tax na nag kilifa yi amal ci atelier di lël boo xamante ni buñ ca jógee danañ xool kon ouvrage yooyu naka lañ ko mën a defee ba sàmm ko ngir rek mbay mi gën a mën a ñoŋ, sécurité alimentaire ñu mën cee jot. Ndeye Awa Bey, Mame Thierno Wilane.
On est en train d'accélérer la cadence pour avoir des réalisations de qualité.
Ces ouvrages sont destinés à accompagner le cycle de maturité des cultures.
Mu ne kon nasaraan la den ci ñëwaat ci wolof bi. Kilifa diina gi ji Cheikh Oumar Bachir Tall moom nag jóge na Sénégal ngir dem ca Mauritanie. Nee na da tax a jóg boobee tukki mooy rataxal rek diggante ñaar yooyu nga xamante ni lu bëri ñoo ko bokk ci histoire, aada ak cosaan. Loolu nag ñaari parti yi gën ko rafetlu, jàpp ni kon Sénégal ak Mauritanie bokkoo gi bokk yàgg la, te tamit ku ci nekk war ngaa cee bay sa waar ngir ñu mën koo dëggal. Ñu déglu ko ci micro Ousseynou Diop.
Mauritanie Alpulaar yi
Tout le monde sait qu'il y a beaucoup de Alpulaar en Mauritanie. Il y a ces derniers temps une vive tension entre la communauté Alpulaar et les autres communautés. C'est pourquoi nous avons fait ce déplacement pour raffermir les liens entre les deux pays frères. Nous allons aussi profiter de notre séjour pour parler avec les autorités mauritaniennes pour qu'elles puissent aider la communauté Alpulaar. Je vous ai dit tout à l'heure qu'entre les Alpulaar et les Maures, il y a une vive tension. Nous allons en Mauritanie pour régler ce problème de concert avec les autorités mauritaniennes.
Ñu jégalu ci élément boobu. Ñu wax it ci wàllu aada ak cosaan, rawatina kon focus bi nga xamante ni Salon national art visuel lañ ko daal di tuddee. Loolu nag opportunité la ci ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo yëngatu ci wàllu aada ak cosaan, rawatina kon wàllu exposition. Ñu wane rek lu ni mel li ma nga amee ca Galerie nationale. Ñu ànd ceeg Ibou Diouf ak Lamine Diagne.
Ñu ñëw soobu ci biir Galerie nationale des arts. Fii la ñu amale xew-xew bu mag bi di Salon national des arts visuels. Atum ren ji yemook fukkeelu yoon beeg benn, lu toll ci 49 artiste bokk ci ñuy jongante. Loolu rek ñu duppee ko atum ren ji benn bopp, art et cohésion sociale.
Waaw, Salon national des arts visuels, boo gisee ñu taxawal ko, dañoo bëgg bërëb boo xamante ne artistes yi dañ fa mën a wone seen bopp, wane fa seen xarañteef, wane aussi art Sénégal, art ci Sénégal fu mu toll. Loolu mooy mbébétu Salon national des arts visuels. Ñu ngi ko créé depuis 1973, ren ñoo ngi ci fukkeelu édition ak benn.
Salon bi nag bokk ci liy may artistes yi ñu fësal seeni fent gannaaw seeni liggéey. Ñu gis ne lii lu am solo la, ndax mën na leen may ñu gën a jege askan wi.
Am na njëriñ bo ndax dina tax ñu gis la, dina tax tamit ñeneen nga am si yeneen xamee mooy contact yi nga si am ak yooyu. Te tamit bon, raaya réew mi la, te raaya réew mi tamit nga am ci prix day dafa am lu muy def si sa carrière quoi.
Waaw, dessin bëri na ñu koy def, mais bon, li ma constaté nag ci salon bi nii, ci côté bi surtout, dessin rare na ci ñu koy def quoi, parce que ñëpp ci, je vois que ni ci art contemporain bi ci lañ gën a concentré wu quoi. Bon, en tant que ñun, en tant que jeune artiste, salon bi dinañu permettre ñu mën a fësal li ñu mënee. Dinañu permettre aussi ñu mën a wane suñu bopp, monde art bi aussi gën ñu découvrir ñu quoi.
Waaw, œuvre bi mu ngi tudd Le Jardin des vertus, maanaam jardin boo xam ne jardin wu jikko yi la. Mais œuvre bi dafa am benn xadis bu ma dégg ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu xam ne dafa toogoon ak saxaaba yi tedd yi, mu ne leen am na 360 jikko yoo xam ne ku ci am benn di nga dem àjjana. Ba mu waxee loolu, Seydina Abu Bakr Sadiq dafa jooy ne ko ba xam am naa ci benn. Yonent bi ne ko am nga lépp. Xadis boobu dafa ma marqué ba nga xam ne tey jii nii jikko yooyu laa bëggoon firndeel. Lu tax? Ndax doomu aadama bu dul jikko rek du nite.
Waaw, déjà retour bu ma ci njëkk am, bu ma Bu ma ci gën a marqué fii la soxna si dafa taxaw fii, mu ne en fait bu xoolee œuvre bi yaramam dafay daw. Le temps que muy wax loolu fekk mu jooy, xaw ma lu ko jooyloo. Donc loolu retour bu immense la ci man quoi, parce que xaaruma ko ci woon quoi, sincèrement. Lépp loo xamante ni nekkul aar rek, mais lépp loo gis loo xamante ni lu koy jëmal mooy daje, booloo, liggéey.
Salon bi bu ñu suñu mbébét sax mooy mu bañ a yem dong Dakar, ndax on parle de la Galerie nationale d'art. Galerie daf fee nekk pour dëkk yëpp, région yëpp ci lañ bokk. Bu ñu sañoon tey exposition bi ñu def, même bu fekkee ñëpp mënuñoo dem, ñi nga xamante ne ñoo ci gën a fës ñu dem defal leen tournée au niveau des régions.
Salon bi nag niñ koy amalee saa su nekk bokk na ci li nga xamante ne am na solo lool ci agenda culturel bu ministère de la Culture. Dina may artistes yi tamit ku ci nekk nga xool sa taxawaay, natt sa bopp, xam li nga xamante ne moom nga def ak li nga yóotu.
Ñu wax ci wàllu basket, gaynde Sénégal def fi jaloore démb, ñoom ñoo gañ waa Mali ba qualifié nañ final ci afro basket ci jigéen ñi fële ca Rwanda, ca Kigali. Ba tax na rek kon lendemain bi it ambiance ba ñang ca fi mu toll nag, nee nañ dañuy fàtte rek li nga xamante ni mooy lan def démb, jublu ci li am solo li maanaam seen match digganteeg Nigéria. Dañuy dem foofa ca Kigali fekk fa Pafara ñi ngi Pafara. Ginnaaw ba mu la nuyoo, ambiance bi foofu lañ bëgg rek nga gën cee ñëwaat ca nam gën a yaatoo ak it gaynde yi naka la ñuy waajalee finalu ëllëg bi.
Jërëjëf Chérif, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias. Ñu ngi fii ci Kigali. Xam ngeen 26e édition bi ci wàllu Afrobasket, gannaaw Sénégal bi nga xam ne nag éliminé na Mali, mu bokkoon ci favori yi nga xam ne ci compétition la. Fàtte ngeen Mali dafa gagné Sénégal, gagné yu métti ci li nga xam ne moom moo nekkoon ci match de poule yi. Sénégal entame bu bon bi mu defoon, mu daal di ñëw nag jël ñaari revanche contre Égypte ak contre Mali, mu dese ko beneen revanche contre Nigéria. Mu nekkoon match bu métti lay doon, moom lañ ciy xaar. Mais analystes yi gisoon nañ ne Sénégal bis bu amee déclic rek dina ci dellu si. Daa mel ni loolu moo ñëw nag. Ñu gis Ciara Dillard, meneuse bi, mu daal di dugal 33 points, daanaka plus de 30 minutes joué na ko. Loolu physiquement day wone ne taxawaay bi tey nag day off la ni ñu koy waxee, mais teewul Lions yi dinañ dem daal di def li nga xam ne moom moo nekk mise en place, daal di taxawal équipe bi, def entraînement yu ndaw a ndaw yooyu ngir nag fexe waajal final boo xam ne jàpp nañu une équipe nigériane boo xam ne remaniée la, ndax seen américain yi ñu dem gis ñoom ñëpp ñëwuñu, dañoo mujj ci 10 jours la ñu waajal préparé, mais teewut ñoom it dañoo monter puissance bu mag a mag daal di ñëw nag ci compétition bi jamono ji. Kon final bu métti la ñuy xaar, loolu analyse yi ñëpp daal di gis. En attendant nag niki tey muy journaliste, supporters yi ñëpp ñu ngi waajal li nga xam ne moo nekk final yi ak waa 12e gaynde. Chérif, daal loolu lañ mën a jàpp actuellement fi nga xam ne moo nekk fii ci Kigali. Xanaa di ñaanal gaynde yi ndam niki suba seen diggante ak Nigéria.
Amin Pape Fara, sànq sax président fédération sénégalaise bu basket di maître Babacar Ndiaye ak délégation am demoon nañ ca hôtelu journaliste. Dafa mel ni rek am na conférence de presse buñ fa def. Buñ ca jógee, Pape Fara, tàllal nga micro it suñuy naataango, ngeen gis ko noonu, ñoom Thierno Dramé bu RTS, Wuri Diallo nekk fële ci Le Quotidien, ngir ñoom it ñu joxe seen xalaat rek ci tolluwaayu gaynde ci basket.
Fi ñu toll nii ak ni ñu tàmbalee, daanaka am na tuuti mbetteel, donte sax xam nañ ni équipe bi am na talent, am na expérience et tout, mais ni ñu tàmbalee taxoon na ñu bëri yaakaar ni équipe bi du dem fenn. Boo xoolee suñu match contre Ouganda, défaite bu ñu bett la, mais suñu match contre Mali boobu humiliation la woon, daanaka dañoo toroxal presque. Mais li am solo mooy ñoom seen biir, muy Lions yi ak staff bi sax, dañoo remobiliser wu, maanaam toog waxtaan seen biir ne mbir yi jeexagul, parce que du ñu nangu rek ñu génnee ñu nii comme ça après ñu dem. Nañu dellu si waat, liggéeyaat, gën a xeex. Te bi ñu gagné contre Égypte mu am déclic, ñu gagné contre Cameroun, ñëw confirmer démb contre ñi nga xam ne ñooy Mali. Mu nekk match boo xam ne 10 poñ lañ leen rawee, mais daanaka li ñu joué si match yooyu mënoon nañ leen rawee lu ëpp loolu.
Je pense que li déterminant si retour Lions yi dëgg-dëgg après ñaari défaites yi mooy seen engagement bu ñu am contre Égypte et contre Cameroun. Engagement bu rëy lañ si wone fulla, fayda ak jom ba mën a dellu si waat si biir match bi. Mais également le discours du coach, mais ak critiques yi aussi tamit andi na lu bëri tey si li tax équipe bi final.
Ñuy dajeek Nigéria boobu, nu ñu ko war a jongante?
Contre Nigéria, final bu métti lay doon, waaye lii tax final bi warul gën a métti si Lions yi mooy lenn si logique bu ñu nekk nii, continuer Si engagement bu ñu nekk ak détermination bi, maanaam dem ba jeex, fexe tout ba empêcher Nigériens yi, parce que dañu am ay joueurs yoo xam ne dañu mën a sànni fu ñu toll, sànni mu dugg. Fexe ba ñooñu duñu mën a sànni, bañ leen may opportunité boo xamante ni contrôler match bi du début à la fin. Donc loolu bu ñu ko defee, défendre très dur, je pense que mën nañ gagner finale bi, incha Allah.
Ñaari défaites yi permettre na leen ñu yeewu, permettre na leen ñu xam lan mooy seen erreur, permettre na leen ñu xam aussi nan la ñu war a taxawee ci compétition bi, ñu jàng compétition bi, xam niveau compétition bi, xam lan la compétition bi laaj pour que ñu mën ci génn. Parce que léegi amatul ay xeeb équipe, équipe bi daa ndawal, équipe bi nii moom mooy équipe bu mag, amatul. C'est vrai que tey boo xoolee Nigéria, peut-être moom moo jiitu ñu bari ci niveau boo xoolee jeu bi, mais yeneen équipe yëpp à peu près ñoo xaw a tolloo doole. Donc permettre na leen ñu génn ci contre Égypte, wane fulla, wane fayda. Mu permettre leen aussi ñu génn ci contre Cameroun, après nag contre Mali, Mali bi ñu dajewaat. Donc aujourd'hui mu des contre Nigéria. Je pense que final bu dul yomb la, final bu metti la. Nigéria mooy favori bi, lu ñu mënti wax moom mooy favori bi. Te équipe bu bizarre la, malgré difficulté yi ñu am, problème yi ñu am, changer ay joueuses, changer fédération, pardon, changer coach, changer, am ay jafe-jafe ci seen préparation, mais terewul boo gisee ni ñuy aborder compétition bi, maanaam am na benn identité bu fi des.
Laataa ñu dem ci revue de presse bi, ku ne xam na ni waa Benno Bokk Yaakaar ba léegi amagun candidat ci élection présidentielle yi. Démb président Macky Sall daje na ak candidat yi, seen ab lim daanaka toll na ci 10. Am na 3 fan nag ngir xalaat ko. Mu mel ni nag am na ay dissidence yu ci nar a am, ndax kii di Ablaye Wilane, nekk porte parole bu parti démocrate, parti socialiste, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, am na communiqué sax bu mu génnee di wax ne militants socialistes yi moom nan waajal seen bopp jëm ci wàllu parrainage bi ngir mbetteel ba ñu am, ndax daal vigilance xëy na lay xew foofa te Macky Sall war ko dogal moo ko neexul. Moom Wilane ba mu gisee lu nu mel, dañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Li gën a fës ci yéenekaay yi, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njab yàggee nga war feeñ. Minibusu Tata bi ñu dogale woon keroog talaata ca Yaraax, sànni cee cocktail molotov, taal ko baray ca ñaari nit. Soleil national xëy na di ñu xibaar ne am na 12 nit ñu ci tegagum loxo, di ñoo xam ne jàpp nañu ne seen loxo génnul ci la xewoon. Ubbil yéenekaay bi. Diggante Yoff, Kër Massar, Rufisque ak Yëmbal fa la ñu jàppee 12 nit yooyee. Ci ñoom ñett nga ci yoo xam ne li feeñagum ci enquête bi wane na ne bokk nañu ci ñi attaqué woon watab Tata ba ca Yaraax. Soleil national mi ngi ñuy xamalit ne ñaar ñi faatu ci attaque ba ay mag ak rakk lañu. Mag ji Faatumata Binta Diallo la tudd, amoon na 21 at. Rakk ji doon wuyoo ci turu Umu Kultimi Diallo, moom 7 at kott la amoon. L'Observateur xëy sol aw dàllam dem Médina, rue 29 angle Blaise Diagne, ca kër gi nga xam ne ñaari xale yu jigéen yi faatu ci bisub Tata bi fa la ñu dëkk. Gisee na ak seen baay Mamadou Yoro Diallo ak Aïssata Ba mi jur kenn ci ñaari xale yu jigéen yi di Umu Diallo. Ñoom ñoo xamal waa L'Observateur na ñaari xale yu jigéen yi ci biir minibus Tata bi fa la ñu lakkee ba jeex tàkk. Li des ci ñoom ba ñu leen ko wanee, seen àdduna bi yépp tukki. La des ci ñoom ñaari xale yu jigéen yi ginnaaw lakk gi, L'Obs mi ngi ñuy xamal ne ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff fa lañ leen yóbbu. Li ñuy seet mooy nan lañu ci mën a defee autopsie laata ñuy jóbbal li des seeni mbokk ngir ñu dem suuli leen. Coow loolee, Source A mi ngi ñuy wax ci xëtam mu njëkk ne sulli nañu ko démb ci ndaje mi gouvernement bi séqoon ak taskatu xabaar yi, ba porte-parole gouvernement bi di Abdou Karim Fofana joxe fay leeral ci identité ñi faatu woon ci cong gi ak ñi ci jële woon i gaañu-gaañu. Fa la waxeet ne ñi songoon minibus Tata bi taal ko ba ñu agressé ñëwoon ca bus ba, jël seeni bagage, soriwuñu ak bagage ya ne ca wetu fa yëfe xewe, fa la ñu sànni saagi ak téléphone ya. Moom Abdou Karim Fofana, ministre commerce, porte-parole gouvernement bi, moom ak nattaangoom bi di maître Aïssata Tall Sall, ministre affaires étrangères, ba ñu yenook journaliste yi, Source A nee nañu wax nañu jëmee ci jàpp gi ñu jàpp Ousmane Sonko, wax nañu ci tas gi ñu tas parti bi mu di parti Pastef, wax nañu it ci mbiri avocat tubaab bi di Juan Branco mi ñu doon tere réew mi mandat d'arrêt international ko mu def ay pexeem bu dugg Ndakaaru. Sud Quotidien di ko dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy gouvernement bi wax na lépp, mu di lu jëm ci bisu aftu ba ñu taaloon ca Yaraax, di ci tas gi ñu tas parti Pastef, ba ci coup d'état ba am ci réewum Niger. Ponk boobee mu di coup d'état ba am ca Niger, journal Bés Bi Le Jour xëy na di ñu wax li ci état bu Sénégal wax, ba di ñu wax ne ministre affaires étrangères di maître Aïssata Tall Sall moo wax ne bu ñu demoon tey jii ba CEDEAO war a yónni ay soldats ca Niger, soldats yi Sénégal yi danañu bokk ca ña fay dem. Ñu dem ci journal Le Quotidien, fekki fa pas-pasu waa Pastef bi mel ni luy bëgg a ficc ko. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Li mu bind mooy tas nañu Pastef, teg nañu loxo Ousmane Sonko, Ben Taleb Sow ak Toussaint Manga, mandat dépôt nañu leen. Abbas Fall mi adjoint bu meerum Dakar, Le Quotidien nee nañu aw na yoonu ñàkk ndombal tànk adjoint meerum Dakar, ndax dañoo war a falaat adjoint yi ca mairie bu Dakar, te il faut ñu doxal ca parité gi Cour suprême santaane, te loolee su amee dañuy tëbal Abbas Fall teg fa ku jigéen. Ku tëb dal ci xal dese na la weneen tëbin. Ci foofee fa la président Macky Sall toll ci tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat. Ndaje mi mu woote woon démb ca palais ba ngir ñu waxtaan ba juboo ci kan la ñuy jiital, L'Observateur xëy na di ñu nettali benn benn na ndaje.
Ndajama demee woon. Ubbil yéenekaay bi, responsable yi Benno Bokk Yaakaar yewoon ca jotaay ba, L'Observateur nee nañu déception bu rëy la ñu fa jëlee, ndax candidat yu bari, 10 candidature ak benn ñoo tege ci taabali Macky Sall. Ci li leen Macky Sall ne indil ngeen ma problème ndax mënatuma tànn. Mouhamadou Mokhtar Cissé bokkoon ca ñëwoon ca jotaay ba, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne toogu fa ba ndajama jeex. Kii di Mansour Faye, L'Observateur nee nañu bi mu ne dafa bëgg doon candidat, Macky Sall moo ko ne du ci dal. Kàdduy dëgg yu wex ya fa Mame Boye Diao yëkkati, L'Observateur dikkaat na ci ak ñun ba di ñu xamal ne délai 3 fan moom la Macky Sall may gaayam yi ngir ñu waxtaan ba juboo ci kan la ñuy tànn jiital ko. Lii Quotidien nañu tànnee fi yombul ci Macky Sall. Le Témoin ne ko moo taxit carte blanche bi ko gaañu joxoon delloo na ko seeni borom. Nee na leen yéen a ma tànn la woon, waaye candidat yi bari na bari boo xam ne mënuma tànn. Direct News nañu Mansour Faye bëggoon naa doonub candidat, waaye Macky Sall moo ko recalé. Tànnee fu candidat Benno Bokk Yaakaar, Enquête dina kay nee nañu bu doon jigéeni biir la ñu ne wasinam du yomb. Li dul yomba réglé, waa Grand Place ñoo ngi ñuy wax ne mooy Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall yi ñu bëgg a réhabilité. Bu anto am na ñu jàpp ne ak injustice financière dëgg lay doon, ndax muy Karim Wade di Khalifa Sall yoon da leen a daan ndax ay délit financier. Ñu ni mel bu ñu leen bëggee joxaat sañ-sañu ñuy bokk ci wote loolee, li muy jur mooy dugal ak injustice financière ci processus électoral bi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokki, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii leen di yem ak yéen ci xibaar yi. Programme bi day wéy ci TFM. Ñu ngi leen di ñaanal àjjumay jàmm.